Ba barki démb ci guddi, barki démb ci guddi, vers 23 heures, mu am ñu ma woo ne ma wéy, waxtaan nañu ak président, dina la woo, mais bu la wooyee jël ko rek. Man leen man kay amu problème, bu woowee dinaa jël, man amu problème boobu, du man maa am problème ci woote bi. Mu wootee, nuyoo, jàmm sante, ne ma non, dafa bind message, dafa bind message ne ma: "Bonsoir président, pouvez-vous passer au palais tout de suite?" Ma tontu ko ne ko mënuma ñëw tout de suite ndax guddi na, waaye su ëllëg mën naa ñëw à 8 heures incha Allah. Loolu tax démb ma dem fa. Bi ma xëyee ma dem fa 8 heures ba midi, on était ensemble, on a discuté. Loolu lépp nag bu ma ko defee, c'est parce que te bi ñu toogee wax naa ko, nee naa ko su doon yow dong ak man dong duma fi ñëw, mais li tax ma ñëw mooy li ñu seq muy Sénégal. Te xam naa ni gouvernement boo def bu Pastef bokkul, turu gouvernement lay doon, waaye yoroo réew mi. Pour éviter yooyu yëpp nag moo tax ma ñëw. Te it ministre yi ñu la yéene te ñu liggéey ak yow, lu ci ëpp ci ñoom liggéey ak yow 2 at, xam nga seen xarañteef, xam nga seen engagement, xam nga seen njub. Moo tax ma ne naa ñëw ñu waxtaan, ñu toog waxtaan. Kon lii dama fàttali processus bi, péripéties yi, duggaguma ci fond bi, foofu la ñu jaar. Bu ñu toogee waxtaan nag, dama ko fàttali li nga xam ne moom la ñu tegoon ci suñuy loxo ndaw, ñu waxtaan ceeg Al Aminu, parce que dañoo jàpp ni ñun 2024 bi ñuy jël nguur, les planètes étaient alignées. Mooy président bi, président Pastef la woon bu amul sikki sàkk, mu tabb premier ministre boo xam ne premier ministre Pastef la bu amul sikki sàkk, ñu ànd ci programme boo xam ne moo ñu andi woon fii ci nguur gi, ñu former suñu gouvernement. Waaye 2 at daw na, lu bari feeñ na ba ñun ñu gëm ni moom dafa def virage, nekkatul ci programme Pastef, en tout cas pas totalement ci programme Pastef. Dafa def virage ci wàllu politique, ndax wan na gannaaw Pastef, dem di yootu leneen ak ñeneen. Kon bu ñu naree àndaat, il faut waxtaan bu yees boo xam ne dañ naan ci yan anam la ñuy ànd, yan consensus la ñuy am, ban programme minimal la ñuy am, lan la kenn ku nekk di bañ ak lan la kenn ku nekk di nangu. Moo tax bi ñu toogee dama ko ne politique àdduna ba mu daj, science politique dafa am des règles yoo xam ne du lu ñuy laam-laamee. Mooy ku yor majorité mooy former gouvernement. Loolu mooy règle ci àdduna. Kon ñun ñoo yor majorité. France ñaari yoon ñuy def cohabitation. Bu njëkk Mitterrand dafa ñëw ñàkk assemblée devant Chirac, mu def cohabitation, désigné Chirac premier ministre, mu former gouvernement am. Ñaareel bi mu am mooy moom Chirac perte élection législative devant Jospin. Loolu mooy règle universelle. Bu amul rek mooy kenn amul majorité bu dëgër assemblée boo xam ne moom dong mun na imposer. Ma ne ko kon yow, ñun ñoo waroon tànn premier ministre déjà, te yàgg naa la ko proposer. Bu dee Sonko nga amal problème, Sonko mun na écarté wu, mais nga bàyyi Pastef tànn premier ministre. Ñi fi nekk ñëpp mun nañ nekk premier ministre. Nga xëy tànn premier ministre boo xam ne consulté woo ci sax Pastef te xamul suñu histoire politique. Moom dégg naa ko démb mu ne day joxe leçon. Li ma koy conseillé mooy na yem ci chiffres yi, ndax boobu ba léegi maa ngi rafetal. Lépp rafetul nag, waaye maa ngi rafetal. Nuñ bi ñuy sonn di daj lu ne, moom feneen la nekkoon, feneen la nekkoon. Kon na yem fi ñu ko yemloo. Nee na technocrate la, na yem ci technocratie. Bu mu ñu tax a wax, parce que xam nañu Lan mooy rôle am réellement ci li xew? Kon bu ñu tax a wax. Donc ma ne ko tànn nga premier ministre te consulté wuñu. Normalement dañu waroon tëj bunt bi ñun Pastef, mais malgré tout ñu continuer am ouverture. Léegi nag dañoo bëgg ñu waxtaan ci ban anam la ñuy demee. D'abord, il y a des questions de fond. Gestion dette bi naka la? Parce que mooy principal problème Sénégal. Pouvoir d'achat bi mooy njëg yi lan la ak nuñ koy doxalee. Renégociation yi ñu entamé te mu war mu andil ñu satisfaction yu bari naka la. Problème mu justice ak reddition des comptes bi nga xam ne dañ cee teg tànk te xam nañ fu mu jógee, naka lañ koy doxalee. Yooyu ñeent yi gën a am solo la, mais am na yeneen yoo xam ne yu ñu yitteel la. Ne ko nañu waxtaan ci yooyu. Bu ñu génnee ci yooyu nag, ñu doog wax ci gouvernement bi ci boppam. Mu ne way yooyu mun naa ci tontu. Bor bi ñun jëluñu ci benn engagement ak FMI. Nit ñi ñoo ciy wax lu ne ñu wax ko, mais ñun jëluñu engagement ci restructuration. Waaye bu demee ba mënatuñu it, dinañ dem ci restructuration. Ma ne ko dégg naa. Mu ne njëg yi, même réponse. Waxuñu ni dañuy yokk njëg yi tey wala suba, waaye bu ñu demee ba mënatuñu, dinañ yokk njëg yi. Ma ne ko ñaar, dégg naa. Renégociation yi, mu ne fañ ca nekkoon dinañ ko continuer, waaye am na ay problème parce que recevoir nañu ñaar ba ñetti notification de contentieux, et cetera, et cetera. Ma ne ko renégociation ak contestation ñoo ànd, waaye sur 50 dossiers boo ci amee cinq, trois contestations, kon ça veut dire que alhamdulilah. Ñu dugg ci justice bi, déggoowuñu. Moom jàpp na ni justice bi ak reddition des comptes bi lépp baax na, problème amul. Ma ne ko kon du ñu avancer ci wàllum justice. Demal nga laaj Sénégal yi lan mooy seen perception ci justice. Wax ma justice reddition des comptes rek, waaye ba ci justice ordinaire bi, demal nga laaj Sénégalais yi lan mooy seen perception. Te ni ma gisee mu doxal ak fi mu ki mu teg ci justice bi, je n'ai rien contre lui. Muy woon avocat am, te tey dossier yu bari yi nga xam ne mi ngi foofu ci parquet financier, moom moo leen doon défendre wala moo doon dox diggante yi. Sama xel du dal ci justice bi. Ma wax ko léegi mu leer. Madame le ministre de la justice ngi nii, xam na lu mu daj ci mbir mi, te lu mu liggéey ba sonn, nit ñi jaar ci kawam joxe ay instructions yu contraire. Ma ne ko kon du ñu d'accord, parce que justice bi li fi xew léegi sax c'est pire que liñ doon xeex ñun. Kon boobu d'accord ñu ci. Bi ñu weesoo loolu, ñu ne dañu waxtaan ci gouvernement bi, naka lañ koy tëralee. Ma ne ko li ma lay njëkk a laaj mooy gouvernement bi ñaata portefeuille ministériel la? Est-ce que dañ koy bàyyi ni mu meloon nii, 25 ministères, cinq, six secrétaires d'État? Mu ne ma déet, dina am ay réaménagement, parce que man gis naa ni secrétaire d'État yi dañ doon am problème, ñoom ak ministres yi dañ doon mbëkkante, damay supprimer secrétaire d'État yi, mais dañuy dem 30 ministères. À ma grande surprise, génne na secrétaire d'État, andi ministre auprès d'eux, ce qui est illégal, parce que suñu constitution dafa ne le gouvernement est composé de ministres et de secrétaires d'État, y a pas de ministre auprès d'eux. Yow nga dem supprimer secrétaire d'État yi, dem andi des ministres auprès d'eux, nga xam ne même taxawaay la ñu am que secrétaire d'État, ndax dañ leen rattaché ci benn ministère. Ne ko léegi naka la ñuy doxale? Parce que Pastef mooy parti majoritaire, te Pastef su xasee ba dugg da ciy taq rib. Ñun nekk naa premier ministre pendant 2 ans et peut-être 2 mois. Ñun suñu bilan ci boobu bilan bu baax la, donte ndono bi métti na, héritage bi métti na, condition yi ñu jëlee réew mi, waaye ci 2 ans yi wàññi naa fi njëg yi ñetti yoon. Crise golfe beeg yeneen yëpp Bañ naa ne kenn du yokku njëg yi. Wax nañ Sénégalais yi dëgg ci bor bi. Te teewul di malgré jafe-jafe yi ba léegi rateeguñu benn échéance suñu bor, fayuñu ko. Te teewul ñi ngi fay salaire, ñi ngi doxal administration bi. Renégocier nañu lu bëree bëri bëri ci loo xam ne alal réew mu ñu yàqoon la. Fexe nañu ba waxtaan ak liggéeykat yi ba am pacte de stabilité, daal di apaiser climat social bi ak yeneen ak yeneen. Réussir nañ fi ay campagne agricole, réussite bu mucc ak ay bu mucc ay. La cay sooxe kay ci commercialisation bi la, te ci ay ministre am la moom, ndax gouvernement bi ñu jógee dafa doon sooxe yépp ci ay ministre am la, mais jógewul ci ministre Pastef. Ma ne ko kon ñun am nañu bilan bu baax bu fi yemoon sax, sénégalais xam nañ ni liggéey nañu ba pare, nekk ñun ci jub, jubal ak jubbanti. Loolu kenn duñu ko weddil. Kon ñun am nañu bilan. Bu ñu naree continuer te gis ni bifurcation am na, il faut ñu toog waxtaan ci yenn anam la ñuy continuer. Te bu ñu xasee ba dugg nag, ñun ñooy andi la caution morale et la caution politique, parce que ñi nga àndal yépp amul ku ci am envergure politique boo xam ne moom mun na doon la caution politique. Kon ñun ñoo koy andi. Bu doxee ñu ne wiiw Diomaye, bu doxul ñu ne Sonko Pastef la. Loolu mooy réalité bi fii Sénégal. Kon liñ naan bu booy dee ci àll na la gaynde rey, suñ ci naree taq rip, faaw rek ñu xam ci yan anam la ñuy doxee.